Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz MTV ci seen acte du jour. Kii di Serigne Mboup di akub responsabilité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di actuel maire Kaolack, yëkkati na ay kàddu daal di songu waa Pastef bu Kaolack ginnaaw ba ñooñee daal di bàyyi premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di toog ak kii di Ndiaye Rahma, di ki nga xam ne ginnaaw ba mu daan féetewoo ci président Macky Sall da doon yëkkati ay kàddu yu ñaaw ñaaw di ko daan teg ci ndoddam. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci Serigne Mboup ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu ñëwee woon ci Kaolack di daan ziyaare kilifa diine yu fa daal di nekk, dafa demoon daal di ziyaare Mahi Niass mi nga xam ne moom mooy xalif général bu Medina Baye. Waaye nee nag kookee di Ousmane Sonko bokkoon na ci délégation yu ko dalal jëmm ji ñuy ooyee Ndiaye Rahma. Ne kookee di Ndiaye Rahma nag ginnaaw ba mu daan féetewoo ci président Macky Sall amul kàddu gu ñaaw gi nga xam ne fàtte woon na ko daal di koy yëkkati daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. Donc ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee akub autorité, waa Pastef bu Kaolack waruñ ko woon a bàyyi benn yoon muy daal di jege kookee di Ndiaye Rahma ba ñuy toog di bokk benn jotaay. Si li ni mel nag kàddu yooyu kii di Serigne Mboup daal di yëkkati, képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne accusation yooyee mu bëgg a daal di jël teg ko ci ndodd waa Pastef Kaolack ay accusation yu infondé la. Te luy firndeel kàddu yu ñu daal di yëkkati moom mooy que ne waa Medina Baye si seen wàllu bopp ci ndigalu kii di Cheikh Mahi Niass mi nga xam ne moom moo fay xalif général, moom ci wàllu boppam moom moo xamal bépp taalibe Baye que ne kii di Ndiaye Rahma en réalité ci seen famille ñoom la daal di bokk, dañ ko daal di considérer comme akub ñaseen. Te kookee di Mahi Niass moom moo joxoon ndigal taalibeem yi ngir ñu daal di boole kookee di Mahi Niass mi nga xam ne dañ ko daal di considérer comme ku daal di bokk seen famille ngir mu daal di bokk ci délégation bi nga xam ne ñoom ñoo waroon a daal di accueillir premier ministre bii di Ousmane Sonko. Te li ni mel moom moo sababoon kii di Ousmane Sonko ba mu demee woon di daan ziyaare kii di Mahi Niass, ñu gisoon fa kii di Ndiaye Rahma toogoon daal di bokk ci délégation bu ko daal di accueillir. Ginnaaw li ni mel, kii di Maître Moussa Diop di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, waaye tamit di akub avocat daal di bokk ci pôle d'avocat wu Abdoul Nguer bi, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lum jàppee akub injustice bu ñuy daal di amal jëmale ko ci jëmm client bii di Abdoul Nguer. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Maître Moussa Diop ne lu leer ba am moom mooy que ne délai d'instruction biñ daan amal jëmale ko ci jëmm client bii di Abdoul Nguer délai bi wees na, waaye tamit ne procédure judiciaire yi ñu daan amal jëmale ko ci jëmm client bii di Abdoul Nguer ne tamit loolee daal dinañ koy clôturer. Donc ne lenn rek moom moo daal di des, te moom mooy client bii di Abdoul Nguer daal di taxaw ñu daal di amal procès ma ci réew mi di Sénégal, ñu daal di koy àtte jëmale ko ci diffusion de fausses nouvelles bi nga xam ne moom lañ koy daal di jiiñ, te li ni mel daal di sabab ñu daal di koy denc ci kaso bi. Waaye ne li ni mel pour mu daal di antu faaw parquet bi nga xam ne ñoom avocat yi sàkku woon nañ ci ñoom ngir ñu daal di jébbal seen client bi di Abdoul Nguer akub liberté provisoire, te ñooñee bañal leen ko woon, ne parquet boobee moom moo war a daal di enrôler dossier Abdoul Nguer bi. Bu ko defee ñu mën a daal di samp bés bi nga xam ne moom la ñu war a daal di amal procès wu kookee di Abdoul Nguer. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne waa parquet boobee nga xam ne ñoom ñoo dàqoon demande de liberté provisoire jëmale ko seen client bii di Abdoul Nguer, ne ñooñee balaa ñoo daal di enrôler dossier Abdoul Nguer bi ba ñuy daal di amal procès ci jëmmam, ne dina daal di yàgg lool. Te ne tamit waa parquet yoonu réewu Sénégal amul fu mu ko daal di tënk jox ko akub délai ngir muy daal di enrôler ay dossier. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne parquet bi taxawul taxawaayu jaaxaanaay, ne li ni mel nag moom moo sabab mu daal di tiital lool client bii di Abdoul Nguer, ndax ne parquet bi mun na ko daal di bàyyi mu yàgg lool ci kaso bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Toussaint Manga di directeur général bu LONASE, ginnaaw ba mu signé ak contrat moom ak TFM, li ni mel daal dinay jur akub ngandam polémique. Lu sabab nag contrat boobee Toussaint Manga signé woon ak waa TFM daal di jur akub polémique, moo ngi bàyyeekoo ci ñaari mbir. Mbir bu ci jiitu moom mooy que ne autorité yu bees yi ginnaaw bañ leen tabbee ci bopp réew mi ci saa si lañ dogoon contrat yi daan jaar ci diggante kuréelu état yépp ñoom ak Presse nationale bu daal di nekk ci réewu Sénégal. Lu sabab nag autorité yu bees yi amaloon li ni mel moom mooy que ne ci contrat yi nga xam ne ñoom ñoo doon jaar ci diggante banqaasu état bi ak presse nationale bi, dafa amoon ay déggoo si yi nga xam ne presse nationale bi dañ daan aar par la force ñi nga xam ne banqaasu état bi la. Maanaam ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, ci contrat bu jaaroon ci diggante TFM ak LONASE, foofee waa LONASE ak waa TFM dañoo bokkoon daal di déggoo si que ne même bu fekkee ne scandale dafa daal di am ci biir LONASE, même bu fekkee ne waa LONASE dañoo daal di détourner alal boo xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk, waa TFM duñ am droit daal di wax ci scandale boobee, duñ ko diffuser, duñ ko daal di xamal benn Sénégalais. Li ni mel nag la autorité yi jàppe woon akub propagande, bañ koo daal di dippee akub contrat. Waaye nag lu jaaxal Sénégalais yëpp moom mooy que ne kii di Toussaint Manga, ginnaaw bañ dogee contrat yooyee yëpp, moom dafa ñëw daal di signé waat le 21 mai 2025 bi ñu génn benn contrat bu jaar ci diggante LONASE ak waa TFM. Te ci contrat boobee Toussaint Manga daal di signé moom ak waa télévision bii di TFM, daa boole ci clause contrat bi li nga xam ne moom la autorité yi daan xeex ba li ni mel daal di sabab ñu daal di dog contrat yëpp yu jaaroon ci diggante banqaasu état yi ak média yu nekk ci réewu Sénégal. Te clause boobee moom mooy que ne même bu fekkee ne daal dinay am akub scandale biir LONASE, bu ko defee TFM amuñ droit daal di koy diffuser, dañ koy daal di bàyyi mu sedd, mel ni que ne yëguñ ne scandale daal dinay am ci LONASE. Li ni mel nag ba ko patriote yi yëgee, dañ cee mer ba futtu. Te li ni mel moom moo nekkoon élément bu jiitu bi nga xam ne moom moo daal di sabab patriote yi meroon ba futtu jëmale ko ci contrat boobee nga xam ne moom la Toussaint Manga daal di signé moom ak waa télévision bii di TFM. Ñaareelu mbir mi moom mooy que ne président Ousmane Sonko en tant que président wu parti bii di Pastef dafa génnoon daal di xamal Sénégalais yi que ne TFM dafa daal di bokk ci télévision yi nga xam ne dañuy daal di xeex patriote yi, ba daal di sàkku sax ci leader yi bokk ci parti bii di Pastef ngir ñu daal di boycotter télévision boobee di TFM, ndax TFM day daal di xeex guddi, daal di xeex bëccëg waa parti bii di Pastef. Si mbir moomee tamit, laajte bi nga xam ne moom la ci patriote yi daal di samp moom mooy que ne naka la kookee di Toussaint Manga mën a déggee kàddu yi nga xam ne président Ousmane Sonko en tant que président parti bii di Pastef daal dina koy jibal, ba noppi moom muy daal di signé akub contrat bu toll ci 100 millions de francs CFA di dooleel télévision bi di TFM bi nga xam ne en réalité noonu waa parti bii di Pastef la, bu sañoon ñooñee duñ mës a daal di agsi ci pouvoir bi. Lu tax kookee di Toussaint Manga jëlul contrat boobee daal di koy jébbal télévision bi nga xam ne moom mooy Walfadjri mi nga xam ne chaque jour dëgg lay daal di défendre, tëddee njaaxaanaay, waaye mu bu koo daal di jël daal di koy jébbal TFM bi nga xam ne ñëpp daal dinañuy xam que ne day ŋàññi subaak ngoon parti bii di Pastef, te bu koy amal du tëddee njaaxaanaay. Loolee moom moo juróon ñaareelu polémique bi nga xam ne moom moo daal di entouré contrat bi nga xam ne moom la Toussaint Manga signé woon moom ak télévision bii di TFM. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha Allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.